Yow mi bëgg sol amana, bëgg sañse te ko ci temps. Oh, kay ma wan la cant gi Cuun Habillement. Li ngay wuti Chine mbaa Turquie mbaa Dubai am na fi. Tissu yu raax yaa ngi nii, tissu yu classe yaa ngi nii, styliste bu mag baa ngi nii, ñawkat bu mag baa ngi nii. Puso bi réerul feeñ na fi, ki sañse di mbiram mi ngi nii. Xoole li ma saaji ay do ñoom ma def nii, ku ci bëgg mel nii, boo bëggee lu nice, chic te am classe.
Mais DG Aïdo nekk de business class la la personnel bi de.
Aïdo ne fait pas les choses en petit.
Ah bon?
Borom Aïdo ci boppam.
Ni mu toll la defee.
Lépp lu ñuy def ci ni mu toll lañ ko defee. Ñu dëkk Abidjan.
Kon dress code rëkk ba mu mokk.
Chic te am classe, seetil Aïdo Thioune Style. Ah, yow mi bëgg lu baax, bëgg sàmm sa taar, bëgg ay sañse yu nice teg ci raar, muy góor mbaa jigéen, mag ak ndaw ñoo ci yem. Tailleur yu bari fem, li ñuy ñëw amul fenn. Mim réew ba bitim réew, fu waay mën a nekk, cant gi Cuun Habillement daf la fay fekk. Livré la à temps, nga solu teg ko ci temps. Waa Aïdo ñoo xam temps. Wherever you are in this world, if you want to dress with class, modern or traditional outfit, the mark of elegance is man, woman, adult or child. If you want to have style, come see Aïdo Thioune Style. Satisfaction guaranteed by. Xoole li ma saaji Aïdo ñoom ma def nii, ku ci bëgg mel nii, boo bëggee lu nice, chic te am classe, seetil Aïdo Thioune Style. Xoole li ma saaji Aïdo ñoom ma def nii, ku ci bëgg mel nii, boo bëggee lu nice, chic te am classe, seetil Aïdo Thioune Style. Soo bëggee lu nice, chic te am classe, seetil Aïdo Thioune Style. La marque de l'élégance.